Doon xaar ci Assemblée nationale mooy mu def rôle am, c'est-à-dire périodiquement premier ministre ak gouvernement di fi ñëw di wuyu sur les questions d'actualité. Tey lii c'est le sens, le fonctionnement normal des choses. Lu waroon am tout le temps la. Xëy na bu njëkk la daawul am parce que xëy na gouvernement yi dañ doon daw exercice bi. Kon su amee, du ñu def lu dul rafetlu ko, du ñu def lu dul ñaan mu continuer, du ñu def lu dul itam encourager gouvernement bi ci exercice bi buñ ko tay di def, parce que question yu ñu fi posé, question yu pertinente la, question yoo xamante ne tamit dafa wuy seen tur mooy d'actualité, voilà.
Partage des questions yi, gis nañ ni ñoom def ngeen effort en tout cas yéen pour jox leen quatre personnes, 4 minutes, mais dañu rejeté deux yi. Pourquoi?
Waaw, xam nga loolu ce sont des détails yoo xam ni ku nekk yaay def sa choix d'opposition. Tey l'opposition ne peut pas ñun di ñu jàpp di ñu ne règlement intérieur bi lii la wax, parce que règlement intérieur bi ñu fi fekk ñoom ñoo ko defoon. Ñun bu bees règlement intérieur bi fi nekkoon moom lañ fi fekk, mais malgré règlement intérieur bi ñu fi fekk te ñun ñii bi ñu nekkee opposition ñu ci daan xeex pour lii, ñoom ñu ko doon bañ. Tey gis nga waxtaan nañu ba dolli leen temps de parole, te loolu tamit règlement intérieur moo ko maye. Buñ ko rejeté, c'est juste parce que dañoo déggoowul ci seen biir sur kan mooy wax. Du càggi ni bëgguñu temps de parole bi, mais comme ñoom ñëpp xam ngeen ni opposition la boo xam ne ay intercoalition la ñu demee woon, bokkuñu conviction, c'est normal bu ñu ñëwee fii du ñu juboo. Ñu ngi ñaan ñun suñu bopp règlement intérieur bi ñu dem ba jéem ko changer, soppi ko ba nga xam ne bépp député bu bëgg wax ci moment yu mel nii di nga mën a poser sa question, muy opposition muy pouvoir, parce que ñun ñëpp suñu yitte mooy taxawal askan bi taxawaay bu mucc ayib. Mais nag lii ñu ñuy reprocher moom amul lenn lu ci majorité bi mën, parce que c'est juste le respect du règlement intérieur. Parce que aussi des séances comme ça, ça s'organise. Le gouvernement mënul bàyyi liggéeyam, liggéeyu askan wi, ñëw fii ñu bëgg fi def ay séances su jëm fii ba minuit. Li ñuy ñaan kay mooy ñu def ko weer bii di ñëw, def ko weer bii di ñëwaat. Foog naa ni yow question bi sax xamoon nga réponse bi.
Alors fi ñu daanele, mais gis nañ Cour des comptes, rapport bi nekkoon na ci làmmiñ yi wala ci lèvres yi, chaque instant dañu koy faral di fàttali, du ñu ko fàttali.
Waaw, lan mooy ci question bi?
Question bi mooy Ousmane Sonko, gis nañ ñëwaat na ci rapport bi, gën na ci dugg ba sax xaw na indi werante moom ak Abdou Karim Sall.
Déedéet, werante bi jubluwul ci rapport bi. Werante bi dafa jublu ci mauvaise foi wu monsieur l'honorable député Abdou Karim Sall mi nga xam ne dafa ñëw wax ay contre-vérité ci ay nombre de morts Casamance, wax ay contre-vérité ci ay diminution de salaire, wax ay contre-vérité ci ay chiffres, mais aussi ñàkk wax itam moom responsabilité am ci li nga xamante ne moom la rapport bi wax. Parce que foog naa ni li ko premier ministre wax leer na, mooy moom ci jëmmu boppam bu yoon doxaloon yoon heure bi war na mën a tontu ci suñu oryx yi nga xamante ne da koo dibbi wala da koo fiiriir, waroon na mën a tontu ci 45 milliards yi nga xamante ne armement la, waroon na mën a tontu ci yeneen ak yeneen. Donc rapport Cour des comptes bi, li ci premier ministre wax tey moom lañ doon xaar, moom la Sénégalais yi doon xaar, parce que actualité gënu ko brûlante. Donc xam naa ni dinañ am yeneen occasion gën a farañ fàccee rapport bi, incha Allah. Merci beaucoup.
Voilà, soxna Maïmouna Bousso, donc voilà moom la ñu doon jël di ay kàddoom. Donc voilà, dañuy jéem a xool nu ñuy defantoo sinon continuer jël li nga xamante ni voilà moom mooy réaction yi. En tout cas gis nañ ni militants et militantes yi xaw nañ fi bëri trop. Donc ku ci nekk rek en tout cas yaa ngi ñëw en tout cas di appuyer, sinon di appuyer ki nga xamante ni moom mooy sa client. Donc voilà, xam naa nag dañuy continuer di jël li nga xamante ni moom mooy réaction yi mbokk internet nga xamante ni yéen ñuy topp. Donc li ñu dese si temps nag, xam naa ne xam ne li ñu desee ci temps bariwul. Xam naa nag dañuy jéem a xool Ayib Daffé, je pense que mi ngi suñu ginnaaw, ñu jéem a xool Ayib Daffé le temps que mu génn.